Eh boy boy boy, waa baax na, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw quoi. Xaaral tuuti ma def émission bi rek ñu yaatal. Instant dama nekk émission quoi, mooy loolu.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers.
Mais man ana ki may invité woon sax?
Ah, loolu lu ma ci xam.
Ah, comme ki may invité ñëwagul.
Waaw.
Ah, sama gars yi, kon boog bëgg naa ngeen like vidéo yi.
Ah.
Like leen ko bu baax.
Waaw.
Aussi ngeen partagé ko.
Dégg naa ko.
Ku abonné gul aussi mën ngaa abonné quoi. Xam naa ne bëgg ngeen abonné, mais da ngeen koy fàtte.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog abonné leen, ngeen like te ngeen partagé vidéo yi.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers.
Waay waay, Diagne Solution, yow tamit yaa ngi ne da maa soxla ba pare ma jiitu la fi, di leen respecté heure tamit. Ah tamit ah. Ok Diagne, bu ko defee mën ngaa nuyoo.
Waa jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di rafetlu bu baax seen taxawaay.
Macha Allah Diagne, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax. Waa mais Zal, yow lu xew te da ngaa fàtte bonjour bi de. Sa nañ ma ko jéggal tey rek.
Lan la lu xew?
Ndaxte xam naa ne Diagne mii lu tax mu woo ma fi tey du jàmm.
Problème yaa ngay démarré na. Problème yaa ngay démarré na.
Waa ok, yow Diagne Solution, lan nga gis ba invité ma fi tey sax?
Mais li ñu gis ci réew mi kenn mësu ko gis.
Ci réew mi de.
J'ai pas bien comprendre.
Waa mais yéen Diagne, lan ngeen war a gis ci réew mi te man gisuma ko sax?
Parce que Macky Sall mooy nit koo xam ne nee na bëggul ku ree.
Mu ni.
Axrajan maxrajan.
Xanaa déedéet kay Diagne président sañul loolu.
Non, reetaan moom di ree rek di signe fa nga yooyu moom yëfu ñàkk fayda la, man nekkuma ci yooyu.
Ah.
Astafurlah.
Man maa ngi absenté sax.
Mais c'est honte.
Pourtant moo ko wax, confirmé na ko de.
Tey laa ma reetaan sama bopp nag.
Waaw baax, reetaanal sa bopp de, ndaxte fii kenn nekk fi di mer jëmale déwén.
Xoolal ree ji ci boppam day dakk.
Ah, dañuy reetaan de.
Pourquoi?
Ndaxte Sénégal dëkk immature la.
Dëgg du rombi nopp.
Te sax foo toll di mer te kenn defu la dara, docteur yi nee nañ baaxul ci santé doomu aadama.
Ah, déggal lii.
Ah, docteur yee ko wax de.
Am na wala amul?
Waaw, loolu dafa leer.
Ndaxte bu yàggee, xetu gémmiñ képp la lay indil.
Waaw. Dégg naa ko.
Ah, kon dañuy ree de.
Xoolal ree ji ci boppam day dakk.
Maanaam réegi moom faw mu am.
Dëgg la.
Ndaxte ku sa xol neex Ku sa xol naqari ba mel ni xolu Ibou Ndafa nag.
di nga ree. Bu la neexee nga bañ a ree.
Ferme-moi.
Te sax Alla Seck ak Youssou Ndour waaye nañ ko.
Ah.
Tex tex may ree.
Ñëpp di ree.
Sénégalais yi di ree.
Ñun ñuy ree.
Mais nag Diagne, mere naa la, yàq nga temps bi de. Ndaxte man bu ma la waxee tex tex ngay ree rek, yow reetaanal.
Waaye ndaw Samba.
Ok Diagne, ñu dem. Tex tex ngay ree.
Ah.
Na ñëpp ree. Voilà nag, nii laa ko bëggee.
Pourquoi?
Ndaxte reetaan ni mu neexee ak cafka gi nekk.
Ah, déggal lii.
Oh non, boobu fraîcheur.
Waaw.
Nitu jàmm rek moo ko mën a xam.
Dëgg du rombi nopp.
Waa Zal, yow tamit xanaa Ibou Ndafa waxu leen ne day tere réegi ci réew mi. Ah, faw ñu ree nag, ndaxte réew mi am nañ droit def suñuy emoji.
Li nga wax mooy dëgg.
Te nag ne Sénégalais yépp yëg ne depuis 1960 ba ñu fi tàmbalee tëjee ak tey.
Waaw.
Ñi ngi doog a tëj nit.
Parce que da nga doon reetaan loo nit ñi.
Ñi ngi doog a tëj nit.
Parce que da nga doon reetaan.
Yow looy wax ni?
Ah waaw, te xam naa ne ñu bari ñu ngi koy doog a dégg ci réew mi.
Lii dafa doy waar quoi.
En tout cas ne Sénégalais yépp xam ne Papito Kara dañ koo tëj.
Parce que da nga doon reetaan loo waate.
Ousmane Diagne dañ koo tëj.
Parce que yow yaa ree ñu tëj la.
Te sax dégg naa ne emoji la doon reetaan ne ñu jàpp ko tëj.
Léegi réew mi yegsi na foofu.
Mais c'est honte.
Ah moom daal, en tout cas xam naa ne di reetaan loo waate ak di reetaan bu ñu demee ba bëgg koo tere ci réew mi.
Kon xam naa ba yeboo ku ne wut foo jooyee.
Muy yéen.
Ak ku ree ñu convoqué la, ku reetaan loo waate ñu tëj la.
Léegi xanaa jooy lañ bëgg nit ñi def ko.
Maanaam réew mi léegi yéen boo leen bëggee dégg dëgg, saf xorom ci boppam moo bëgg a danger ci réew mi.
Ba yeboo ñoom Démbi Faal ak ñoom Ngureek ñoom ñëpp moom pare. Ak ñoom Saneex.
Man daal je suis peur daal.
Pourtant saf xorom danger la ci réew mi, baat bu xoromu la nag.
Mais loolu moo am.
Am na wala amul?
Waaw, loolu dafa leer.
Maanaam xam ngeen mbir mi lan la.
Waaw.
Képp koo xamante ne nii bokk nga ci ñoom.
Lu la neex ngay def.
Képp koo xamante ne nii bokkoo ci ñoom nag.
Loo def tey nga dee.
Mais c'est honte.
Pourtant de fii la ko nit jàpp di tibb di teg di tibb di teg di ko ñaanal ay ñaan yoo xamante ne nii.
Ñëpp teg ci si bët.
Mu xëy ànd ak moom wëlbati ko naan ko xelu xale moo ma jàppoon. Mais ñaata nit lañ fi jàpp ci penu 55 ans?
Te dara du leen ci fekk.
Mais c'est honte.
Mais kan lañ fi jàpp bëccëgum ndara kàmm?
Mu ne way yàqu naa.
Mais ana kooku tey?
Dara fekk ko ci.
Parce que ndax lan?
Parce que ci Macky la bokk.
Ferme-moi.
Ñii kay liñ def defe naa moo gën a garaaw kuy reetaan loo ak kuy reetaan loo waate.
Te kenn waxu leen dara.
Kon boog sénégalais yépp nañ yëg ne tëj nañ fi nit.
Parce que da nga doon reetaan.
Ñu tëjaat fi nit.
Parce que yaa wax lu tax nit ñi reetaan.
Loolu moo tax ñu tëj Papito.
Moo tax ñu tëj Pape Ousmane Diagne.
Na ko ñëpp xam comme que Ibou Ndafa.
Ci ñàngal la dëkk.
Xoolal ree ji ci boppam day dakk.
Ah ñun de dañuy reetaan, dañuy happy, ndaxte réew mi dafa bëri stress te dafa soxla ay reetaan.
Dëgg du rombi nopp.
Kon boog ma ne na ñëpp reetaan laa wax.
Ñoo tey ree.
Diagne, yow tamit mën ngaa reetaan. Kon boog defe naa ne Diagne, man ak yow suñu waxtaan jeex na.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ngir Yàlla, képp koo xam ne doomu jullit nga, ku déglu sama kàddu gi, nañu jàppale ci Papito. Nan leen génnee Papito wala ma daanu ci tali bi xaru léegi ngeen ñàkk ma.
Kon boog firi Papito Kara.
La décision que j'ai prise personnellement, sans aucune influence, sans aucune pression. Je suis resté une semaine sans téléphone, sans contact extérieur pour réfléchir.
Ak jóoba juba war ngaa gaaw de, ndax sax nga dëggal cohabitation bi sénégalais di lam-laamee.
Ñu bari ñi ngi naan cohabitation.
Ah waaw, ndaxte dafa war a am nag, Jóob.
Il faut bien réfléchir.
Mais réfléchir ci lan tamit?
Sénégal fi mu toll.
Waaw.
Xam ngeen ni cohabitation mënu fi am.
Ah, pourquoi?
Blocage institutionnel moo fi am, salaire yi bloqué, économie bi taxaw, réew mi yëpp sonn, mën na déboucher ci lu nekk.
Mu ne Pape Diop, bàyyil sa naxantey laa wax, réew mi kay sonn tax mu bëgg cohabitation bi assemblée.
Li nga wax mooy dëgg.
Te sax yow defe naa ne yow yaa fi waxoon lii.
Bu ñu gëmoon li ñuy wax, wax nii rek la sëlëmal nit ñi, mais ñoo la gën a xam ni Macky Sall amul benn bilan. Ñi nekk ci bureau yi defee ni Sénégal a ngi dox, bu ñu duggee ci réew mi dañ xam ni Sénégal doxul.
Voilà nag, comme que xam nga ne réew mi doxul, moo tax ñun ñu bëgg nga ànd ak peuple bi.
Sama voix assemblée.
Waaw.
Dinaa jàppale ñee pour mu bañ a am blocage au Sénégal.
Nga ni.
Axrajan maxrajan.
Waaye Pape, bàyyi ma, waaye sañoo def loolu kay xanaa.
Ragaluma ci dara.
Muy yéen.
Pape, tey ngaa xoolal li ngay def bala ngaa confirmer.
Xooluma ci dara, sama réew laay xool.
Wala c'est intérêt bopp kay.
Dëgg du rombi nopp.
Quelques personnes yi nekk derrière des claviers là pour insulter les gens.
Waaw.
Ragaluma ko.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Ay Pape, tey ngaa nekk ci côté peuple bi rek, bul tas seen yaakaar.
Quel est le côté du peuple?
Xanaa peuple bi tax tey nga nekk député yow bay diriger.
Man depuis longtemps, bi ma amee 25 ans ba tey, je suis à côté du peuple.
Kan yow mii de?
Lu ma am bokk ak peuple sénégalais.
Non, loolu nga li booy naan wax ju yàqu la.
Li nga am tey jii de te peuple bi soxla ko, bokkoo ko peuple bi defe naa. Mu ne Pape Diop, bàyyil sa naxante yi laa wax.
Naan peuple.
Ah.
Quel peuple?
Kii dof pilis la.
Mais Pape Diop mi yëg na succès de.
Amul kuy naan ay terrain.
Mais sax tamit, est-ce que Pape Diop mi dafa transhumé, doon na information sax?
Non, pour man du information.
Dugg na ci guddi gu bët setagul.
Ndaxte man sama xel mosul tey ci Pape Diop.
Barke maam, xool dama bureau na day dem. Mais c'est honte.
Moo taxit Diagne, keroog ba ngay wax ci Pape, wax naa la ne la bu ci waxee xool demee ci xëtër, ndaxte Pape mi ngi ci transfert bi.
Moo tax sama vidéo bi dama ko def pour soulager sama bopp.
Mais kon bi nga déggee ni Pape dem na, lan la la def?
Dafa mel ne sama rein yi dafa yàqu.
Laa bisina.
Ah Diagne, yow tamit bu rey sa bopp.
Wax ko ko, wax ko ko ñu dégg ko.
Ah, damaa xam ne kat ak war gi nekk ci dëkk bi, yow affaire bi war na laa toll foofu.
Te moom fi mu bokk.
Fi mu bokk ci lan?
Fi mu bokk xamuñu wor.
Voilà, ñoom ñooy indi war gi ci famille nag.
Yaa sal jalaali wal ikram.
Maanaam Diagne, ci nit ñi dafa am ñoo xam ne gëmuñ seen bopp.
Pourquoi?
Ndaxte koo si ne gëmal sa bopp.
Mu lank.
Ba kandaaru moo taxit sama papa Cissé Lo lii bett ko ci Pape Diop.
Pape Diop moom dafa maa rusloo.
Ndaxte Pape Diop, élection dafa jot, mu nekk di naxante ak peuple bi ba peuple bi jox ko bopp.
Mu nekk ci bopp yëf yi di ndaataata la.
Eh waay Samba, li neex.
Li tax nag mu làqu ci ginnaaw peuple bi, xam na ko.
Ndax bu demoon du am benn député.
Ndaxte moom si boppam xam na ne askan bi fàtte woon nañ ko yàgg na.
Dëgg du rombi nopp.
Bi ko peuple bi xëccaatee jël ko ba am si moom yaakaar.
Mu ne naa làqu pour ma mën a nekk vice président assemblée huitième.
Mais tamit est-ce que boobu tas yaakaar nit dëgg-dëgg mën na ko?
Man de jomb naa lool.
Mais c'est honte.
Man de bu ma gisee jeune bu bëgg dara am avenir jàpp Pape Diop, ma ne ko.
Bàyyil Pape Diop boo génnee, ndax yéenewu la dara.
Ñaw. Ça c'est bien.
Waxuma mu naan nag président la bëgg a doon.
Kan mooy def Pape Diop président?
Moo ma jaaxal.
Pape Diop am njàngam soriwul, déggul tubaab.
Kon moom lan mooy domaine am?
Jaay essence la xam ak jën.
Ah dee waay dee.
Waa Pape Diop moom naka la mën a waree peuple bi tamit nag?
Loolu man jaaxal na ma.
Ah, lim def ñaaw na de.
Pape Diop na am jom.
Te xam ne àdduna amul solo, te sax nguur kenn du ko ñidd.
Baadoola rek mooy lekk yàpp ba mu jeex muy fab di ngër-ngëri ci bi yàq.
Ah, déggal lii.
Kon na xam ne lii du ngor si moom.
Du diine ci moom.
Baaxul.
Te dañ koy yàpp, sénégalais yi jéppi ko.
Moom kay defe naa ne sénégalais yi jéppi nañ ko bu yàgg.
Yow looy wax ni?
Ndaxte Pape Diop nee na dem na te affaire bi engagement boppam la.
Bisimilah, sa engagement bopp la. Ñun ñu ngi lay xaar dans 15 mois.
Ah, Pape Diop kay nar naa gàtt carrière. Non, réew mi dafa doy waar, waru gi ci réew mi, waru gi ci réew mi. Mais nag Yàlla baax na, 2024 soreetul quoi. Man de lii laa wax, mbaa yéen tamit loolu ngeen wax?
Man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Ah, kon nag tey nañ jox Kumba Bis mu tëj ñaan gi ba beneen yoon.
Ara'ayta allazi yukazibu biddiin.
Waaye waaye mbétab xalef 3 ans buy conférence waay.
78.